صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Wala barab ba ngay dund wala jamono jo ngay dund nag mën naa feeñ ci idéal yi nga xam moom ngay teg pour nit ñi di ci natt seeni jëf. Moo tax léeg gis loo xam am na lu ñu mën a nangu ci barab sàngam, boo demee ci beneen barab kenn du ko fa nangu. Am na yu ñuy aaye ci dëkk bi lu baree bari yoo xam dañ ci ñëw. Fii ci Touba dañ koy bañ, waaye boo génnoon fi dëkk bu la gën a jege bu gàtt rek, boo fa demee kenn du ko fa bañ, dañ ko fay nangu. Kon nga xam ne barab bi dafay jouer rôle bu am solo ci yu mel noonu. Ñu gis nag ne Touba bu ñu ko doon xool léegi dañ naan gëbla la. Gëbla la bu ñu ko waxee ñun li ñu ci jublu mooy barab boo xam ne nii ay xeet yu baree bari dañ faa tase, ay mbatit yu baree bari dañ faa tase, aada ak cosaan, culture yu baree bari tase fi. Te dëkk bi dafa bari ñoo xam dañoo gàddaay fa ñu nekkoon, doon dëkk ci dëkkoon ci beneen milieu, gàddaaye fa ñëw ci dëkk bi. Bi ñu ñëwee nag indaale seeni aada ak seeni cosaan ak seen nekkin wa ak seen melokaan yi ñu tàmmoon fañ nekk te daa ko fa doxe, ñu indaale ko ci dëkk bi. Loolu nag dana tax situation bi jëflanteeg moom day jafe lool lool sax léeg-léeg ndax wuute yooyu. Mu gën a tee compliqué nag su fekkente ne mbir mi dafa aju ci li ñuy wax muraahiq. Muraahiq moom lañu adolescent. Adolescent nag baat bi, terme bi ñun wolof waxambaane lañ koy def, lañ koy firee, waaye wuute naa ak waxambaane, ndax waxambaane moo topp ci période adolescence. Adolescence moo ne ci diggante xale ak waxambaane, maanaam 13 at ba 18 jàpp 20 at. Loolu la ñu tuddee muraahiq, moom la ñu tuddee adolescent. Mooy période bu sensible ci doomu aadama. Boo ko doon xool ci jàngale moom mooy tolloog période li tàmbalee sixième ba troisième, diggante boobu ñaare moom lañu tuddee période adolescence. Muy période bu sensible nag boo xam ne nii booy jëflanteeg ñoom ñu compliqué lañ, ñoo xam ne nii ñu jafee jëflanteel lañ. Te buñ bàyyiwul xel seen diggante boobu ñu toll, xat-xat boobu ñu toll, yow miy jëflanteeg ñoom boo ko bàyyiwul xel na ngay doxal ak ñoom mën naa jur ay melokaan yoo xam jàppoon nga ne sax lii da nga naan su ma yëgoon, maanaam da ngay mujj rëcc lu ma doon duggee ci ak seen mbir, ndax boo xamul na ngay jëflante ak la muy jur ab safaan lay jur. Xëy na kon waxtaanee diggante boobu ak tere ci dëkk bi, xëy na foofu solo si bu fekkee am na solo foofu lay gën a feeñ. La xëy na waxtaan la mën a jurit mooy ñi nga xam tey ñoom ñoo méngoo yi ñuy aaye ci dëkk bi, ñu mën a gën a xool yoon yoo xam bu ñu ca jaaree jàpp nañ ne liñ leen wékkte mais mission bi nga xam ne moom lañ leen sant, jàpp nañ ne xëy na mën naa bokk ci leen yombalal mission boobu ngir ñu mën koo wéyal. Ngir mu gën a leer nag danañ waxtaan tuuti ci dëkk bi Touba ci boppam ak jagle yi mu am, particularité yi nga xam ne ni am na ko. Suñ noppee waxtaan ci aaye yi ñuy aaye ci sifa yi ñuy aaye yépp rek ak delluwaay, ndax aaye itam mi ngi wuutee ci delluwaay, degré aaye bi tam mi ngi topp delluwaay bi. Su ko defee nag ñu waxtaan ci période adolescence ak jagle yi nga xam ne ni am na ko ak càkkutéef yi nga xam ne nii nit bu fi tolloo diggante boobu daf koy soxla. Bu ci nekk bu ñu ko waxee danañ xool ni nga xam ne ni jàpp nañ bu ñu ko jëflanteeg moom ci diggante boobu danañ mën a dimbale xale bi bam jéggi étape boobu te mën naa am jafe-jafe yu bare ba du ci juddoo. Loolu suñ noppee nag door a tëj waxtaan yi. Kon loolu mooy tomb waxtaan yi nga xam ne ni moom lañ bëgg a jàllale. Bu ñëwee ci bu njëkk bi nag te mooy dëkk bi ak i jagleem, defe naa ñun ñi nekk fi ñëpp ak ñiy déglu ñëpp danañ nangu ne Touba dëkk la boo xam ne ni am nay jagle, am nay particularité, am na yum jagoo, te jagoo yi mi ngi dellu ci niñ ko sose ak ka ko sosoon na mu fi doon dunde ak mag ñi nga xam ne ni ñoo fi nekkoon jamono yooyu mu leen di defar di leen yar nam doon dundeek ñoom. Te mag ñooña ñooy magi taalibe yi, magi murid yi. Te am na ci bind mag ñooñe ku bind ne moom jàpp na ne mag ñooñe ñoom la sëñ bi di waxal ci xoqal bu kaaw, ñoom lay nettali seeni melokaan. Loolu ba ne ci bind ci yenn ci mag ñi da nga ko ci fekk ñu koy wax, donte sëñ bi wax ko directement, waaye ñoom ballul lañ ko ne mag ñi sëñ bi doon yar ci dëkk bi jamono yooyu ñooy magi xoqal bu kaaw. Kon mag ñu ràññiku lañ woon. Kon dëkk bi bokk na ci liñ ko gën a jagleel mooy dëkk boo xam dañ ko sos spécial kese kese ngir jaamu Yàlla ak tarbiya, te mooy defar doomu aadama bi. Mu mel ne nag ñun ñi fi dëkk nag, wala boog ñu bari ñun ñi fi dëkk, Néew na ci ñun ñoo xam ne nii léeg-léeg danañ fàttaliku fondement bi nga xam ne nii ci lañ taxawal dëkkub Touba. Ñu baree bari ci ñun xëy na fi lañ dëkk, waaye léeg-léeg day mel ne dañuy fàttali ne dëkk bi moom jaamu Yàlla ak defar doomu aadama mooy li ko sosoon. Fondation bi day mel ne dañ koy fàttali léeg-léeg. Te ñun ñëpp nag ñooy bàkkoo léeg-léeg di wax ne Touba ville sainte, Touba statut spécial, Touba ville spéciale, yooyu ñun ñëpp dañ koy faral di jëfandikoo. Waaye bara na koo gis muy waxtaane jagleeg Touba ak sellug Touba, dëkk fi di ko waxtaane, waaye boo xoolee ay doxalinam ak na muy doxale, doo ko mën a xàmmee ku dëkk ci beneen agglomération, kon ku dëkk ci beneen dëkk bu mag. Léeg-léegi sax ka dëkk ci beneen dëkk bu mag, nay Ndakaar wala muy Cees wala muy feneen, mën naa am na muy doxale sax yow mooy gën a nangu ci sam xel, moom ngay gën a nangu sam xel ci doxalin ki nga xam moo dëkk ci dëkk bi nga xam nee na moom dëkk bu sell la, dëkk bu am spécialité, maanaam dëkk spécial la. Ndax ka dëkk ci beneen dëkk bu mag moom am nay loi yu ko tënk, am nay règlement yu ko tënk, yoo xam da koy wóor ne moom dëkk ba mu nekk bu sàmmante wut ak sart yooyee, mbugal may wàcc ci kawam du xaar, dañ koy daal di teg ci kawam. Ki dëkk fii nag ci Touba moom ne man Touba laa dëkk pare, gëm ne dëkk bi dëkk bu sell la, dëkk bu amul jagle la, waaye moom ñu baree bari ñun dañ koy waxtaane ngir mën a nëbbutu ci gannaaw wax jooju, ngir mën a doxale doxin woo xam ne nii du loi, loi nangu ko, xel mu sell sax wax dëgg Yàlla du ko nangu nag léegi. Loolu nag ñun ñi dëkk ci dëkk bi ñu baree bari, du ñëpp, waaye bari nañu fi dëkk ñoo xam ne nii dañuy làqatoo tur wi di doxal doxalin woo xam ne nii wuute na ak lu sell ak lu amuk jagle ci diine. Bu fekkente dañu lay fayal impôt, nga ne du ma fay impôt ndax dëkk ma dëkk dëkk spécial la, du ma fay impôt. Suñ ne la mbedd mi bu ko occupé te ki amoo fa ngay teg sa ci mbedd mi na nga ko sàmmonteel, nga ne du ma sàmmonteel moom, fu ma neex teg, baare mbedd mi, la neex def ci kaw mbedd mi. Booy tabax amul benn règlement booy respecté, amul koy laaj autorisation de construire, maanaam da ngay dem rek samp say yëf nu mu la neexee nga tabaxee noonu. Loolu yëpp nga di ko def muy ay jalgate yoo xam ne yaa ngi koy def ndax yaa ngi làqatu ci gannaaw ne Touba ville spéciale la wala dëkk bu sell la. Xoolal tey liy am ci sunu transport bi ci dëkk bi ni mu débordé, liñ ciy gis ci ay melokaan yoo xam ne nii doo ko gis ci yeneen dëkk yi wax dëgg Yàlla. Nga gis suñu mbedd yi ni ñu koy occupé, occupation anarchique boo xam ne nii ci dëkk bi, fu la neex lal, fu la neex teg, fu la neex jal, respecté woo kenn. Nga dem ci suñu marché gis ni muy débordé. Demal sax nag ba ci daara yi, bare bi jàngukaay yi ak yar yi nga xam moo sancoon dëkk bi, nga gis ne anaama foofu moom fa la anarchie bi gën a bare. Ku nekk lu la neex samp, lu la neex ngay jàngale, kenn mul kenn. Nga gis ne foo ci xool, secteur boo ci xool, da ngay gis ne débordement bi da nga ko fay gis, te kenn ñi mu wutu taxaw ne kenn dama lay jàjj, ndax jàpp nañu Touba ville spéciale la, ville sainte la, nangam ak nangam. Situation boobu nag yaakaar naa ne ñun ñëpp xam nañu du situation bu mën a continuer. Loolu mënta wéy ci fu mbooloo di nekk. Xëy na loolu mooy sabab bi tax léeg-léeg ngay gis ñuy beesal ay ndigal. Ndigal yi mës fee jóg, waaye dañ koy beesal. Yooyu la ko tax jóg rek mooy fexe ba nit ñi ñu organiser waat leen, defalaat seeni melokaan, bañ nangoo tënku ci yoon ak li dëkk bi laaj ñu nangu caa tënku. Loolu nag gis nañu bañ sosee dëkk ba léegi moom jamono ju nekk ndigal loolu dañ koy beesal. Daanaka xalifa bu fi jaar rek wala ku fi toogal sëñ bi ku nekk boo ñëwee da nga beesal ndigal loolu, ba ci mooy beesal bu mujj bi nga xam ne ni si Amadou Mountakha moo ko beesal, te xëy na mooy sababu waxtaan wi. Kon nga gis ni dëkk bi situation foofu la toll. Situation bu tolloo foofu nag, il faut que nag am ko jóg, te mooy kilifa gi, fàttali nit ñi dëkk bi la ko taxoon a jóg, fàttali ñi fi dëkk tam naka la ñu war a mel ak seen warteef. Loola defe naa ne ku nekk war nga koo nangu ci bu amee. Te ñun ñëpp loolu lu ci baree bari na ñun ñëpp ñoo ci tegandool suñu bopp suñu bët di ko gis di ko dund. Kon aaya yi moom xëy na foofu sabab si foofu lay dellu. Bu ñëwee ci aaya yi nag, aaye digleeg aaye wala boog tëral aw yoon wu nit ñi war a jaar ak wu nit ñi warta jaar, loolu la ñuy faral tudde al ilzam al xuluqi, dañu tuddee obligation morale. Maanaam lii tax nit ki ñu ne ko jaaral fii ak bul jaar fii, loolu la ñu obligation morale. Bunt bu yaatu la ci wàllu gëstu, waaye mi ngi dellu moom tam ci référence yi. Maanaam ñu obligation morale boo gis, maanaam daf lay delloo ci benn cosaan boo xam ne ni ca la ñuy dellu. Askan yi nag mën nañ cee wuute, ku nekk ak fa ngay dellu. Lu tax ñu naan nangam baax na, nangam baaxul, lii araam na, lii dagan na, lii may nañ la nga def ko, lii mayuñ la nga def ko, lii jikko ju baax la, lii jikko ju baaxul la. Yooyu boo koy wax fan ngay dellu? Nekk war nga ko laaj sa bopp. Loolu fan ngay sukkandiku ba ne lii lu baax la, lii baaxul, lii yoon la, lii du yoon, lii araam na, lii dagan na? Loolu nag wuute googu mi ngi dellu ci Cosaan yi fa ngay tibbe yow sa référence fa ngay dellu ngir mën a yoonal dara. Ci misaal tey ñun ñëpp ñun ñi di ay jullit danañ dëppoo ci ne naan sàngara dafa xaram. Waaye tey ñun ñëpp koo ci laajoon nag lu tax nga ne naan sàngara dafa xaram, danaan la lislaam moo ko xaram. Kon lislaam mooy delluwaay bi. Waaye mën ngaa dem dëkk boo xam boo fa demoon tey naan sàngara du fa dara, léeg-léeg sax day bokk ci seen yañ bëgg, maanaam yañ yoonal nga xam da nga ko war di def. Kon boo nee naan sàngara nangam ji dafa araam dafa dagan, ñun bu ñu ko waxee dañ naan diine moo ko araamal wala diine moo ko daganal. Moo tax référence mën naa nekk diine, mën naa nekk it aada ak cosaan, mën naa nekk it environnement bi. Kon diine wala aada wala cosaan wala environnement lu ci nekk dafay influencer ci li ñuy wax obligation morale, te la ñuy nangu ak la ñuy bañ ak la ñuy yoonal ak la ñu dul yoonal léeg daf cay dellu. Mën ngaa dem ci environnement boo xam ne nii dëkk yu baree bari tey ba fa dem pays asiatique yi ak yeneen pays yi leen jege, boo fa demoon tey góor gu nekk boo bëggee toilette dëgg-dëgg da ngay wodd. Ku nekk am nga sër boo xam ne nii booy génn war a dem ci yenn événement yi moom ngay woddoo, nga xam ne ñoom seeni góor ñooy wodd. Léegi nag comparé ko ñun ak suñ bërëb yi tey boo gisoon góor gu dox wet wodd dox ci mbedd mi lu sa xel di njëkk a xalaat. Kon environnement bi moo nanguwul loolu. Waaye am na beneen environnement boo xam ne moom góor wodd fa lu normal la, mooy la normal sax foofu jigéen moo fa dul wodd, waaye góor ña dañuy wodd. Fi ne ñun suñuy aada bokk na ci ñu teg benn bool ci digg ëtt bi, ñun ñëpp ñu sukk wër ko, ku nekk dugal sa loxo di lekk. Loola dañ koy nangu, suñu aada nangu na. Waaye fi ne am barab yoo xam boo fa dem dañ lay xoolaat, ñaan ñii ñoom li ñuy def lu mu doon, dañ lay jàppee sax ñu jàppale ndax xanaa est-ce que kii nit la wala du nit. Nga gis ne kon li ñuy yoonal ak li ñu dul yoonal dafay wuute kem ci delluwaay, kem ci pas-pas yi, kem ci aada yi ak cosaan yi, kem ci environnement bi nga xam ne nii ca la ñuy dund. Bu ñu xoolee nag yooyu nag degré bi nag, ndax li ñuy aaye fu mu toll ci wàll degré mi ngi dellu ca fa mi ngi dellu ci fa muy dellu ci wàll wéeruwaay fañ koy wéer, foofa la degré ba di toll. Li ñuy aaye wéer ko ci diine tolluwut degré ak li ñuy aaye wéer ko ci aada, tolluwut degré ak li ñuy aaye wéer ko ci environnement bi. Kon lu ci nekk dafa am degré. Bu ñëwee ci dëkk bi Tuubaa nag, li ñu fiy aaye lépp dañuy gis ne moom lépp a ngi ci biir. Am na ci loo xam ne nii diine ko araamal, am na ci loo xam ne aada la, am na ci loo xam ne nii environnement bi. Ci misaal tey ñu ne la li nga xam ne nii sariya moo ko araamal moom amul waxtaan, amul négocier, du Tuubaa du beneen barab, mënuñ ko nangu fenn. Naan sàngara, jëfandikoo dorog, jaxaso bu jéggi dayu diggante góor ñi ak jigéen ñi, njabar geeg charlatanisme bi yooyu caaxaan yooyu Tuubaa ak beneen dëkk ci am, ndax loolu lislaam moo ko araamal, diine moo ko araamal. Kon fu mu mënti nekk ñun kenn mënu ko nangu, kenn mënu ko toléré tam nag ak barab bu mu mënti doon. Kon boobu degré la. Waaye ci wàllum col ci diine lislaam, diine lislaam amut fenn fu mu lay wax ne la col sàngam nga war a sol. Col ci lislaam amut tur, ay charte la am. Charte yooyu nag saa yu dajee rek nu mënti tudd baax na. Kon nag charte yi mooy lan? Mooy na bu mu yaraax, bu mu xat, bu mu gàtt. Bu fekkente ne tal na, yaatu na, gudd na, jot na, nu mu tudd amut solo. Kon léeg-léegi nga araamal ndax pantalon la tudd wala costume la tudd wala caaye la tudd, loolu te rek aada la. Kon ci lislaam col gi ngay sol aw amatu tur, ay charte la am. Moo tax léeg-léeg mën ngaa gis ku sol pantalon boo xam ne nii jot na, xatul ba noppi itam yaraaxul. Kooka bu dee ci lislaam kese kese moom la ñuy gën a nangu ci ku woddoo sër boo xam ne nii dara boo xool da ngay gis la ci gannaaw lépp day gàtt, day yaraax ba noppi day xat, maanaam du jot. Léeg-léeg ngis jigéen ju woddoo noonu romb la, wala mu sol grand boubou boo xam ne nii maanaam boo xoolee li biiram lépp ngay séen. Kooku def naa ne col googu ci lislaam fi nekk nii tey ak nga sol ki sol pantalon bu jot sëkk yaraax, yaraaxu deful dara, bu dee ci buñ dee xool ci diine rek ka sol pantalon moom la ñuy gën a nangu. Waaye nag ñun suñu aada bi moo nanguwul baatu pantalon. Xëy na kon aaya boobu ci col gi luñ mën a waxtaane la, luñ mën a xool la ci yenn fànn yi, bokkut ak li ma njëkkoon a tudd léeg-léeg. Tàggat yaram mooy sport. Léeg-léeg bu day dem ba nekk farata, léeg-léeg dañ dem ba nekk farata boo xam ne ni waa warteef lay doon ci nit ki mu def ko. Yonent bi da waxoon na bu yàgg ne na ngeen jàngal seeni doom sànneeg gawar ak féeg yu mel noonu. Yooyu yëpp ay xeetu tàggat yaram la, yëpp sport la, te daañ ci gën a ñëw ci gën a yaatal. Kon tàggat yaram moomu kon buñ koy aay ci dëkk bi xëy na environnement bi moo ko nanguwul.
Te loolu dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti, waaye du aay boo xam dañ koy delloo ci diine, ndax léeg-léegi lislaam dafa bëgg nañ bañ ko bañ sax ne la yaram wi da nga ko war a defar, ndax maanaam xel balaa sell day nekk ci yaramu sell. Da ngay soxla defar sa yaram, defar sam xel, bu ko defee da ngay amal njariñ. Al mu'minul qawi xayru min al mu'mini daif. Ki ak gëm ba pare am force, mën a am, mën a def lu baree bari, moo gënal Yàlla ki gëm ba noppi néew doole, donte ñoom ñëpp baax. Kon léeg-léeg nga defaree yaram yi ba mu mel ni mu war a mel, man lu baree bari, léeg-léegi farata lay doon ci diine. Kon nga gis ne aaya ngi noonu boo xam ne moom tam dafay dellu ci environnement bi xëy na, waaye duñ ko mën a delloo ci diine. Kon nag aaya yi buñ ko doon xool ci dëkk bi, mën nañ koo teg ci ay degré. Am na loo xam ne nii diine ko aaye, négocier amu ci. Am loo xam ne ni aada la, am loo xam ne ni environnement bi la. Yooyu nga xam aada ak environnement bi la nag, yaakaar naa ne bu ñuy waxtaan xëy na foofu la waxtaan wi di gën a jëm. Moo tax diggante boobu ñu gis ne yii nga xam ne nii aada ak environnement la, yaakaar naa ne jëfandikoo ci nooyu xel, maanaam am muruna, am flexibilité, maanaam mën a xool jamono ji fi mu toll ak situation fi mu toll ci jëflante bi ñu jëflanteeg loolu, defe naa ne léeg-léegi dana ci baax. Ndax boo ko deful ba ne rek naa ci demee ni ma ko gisee rek, léeg-léegi mën naa jur loo xam ne ni loraanga lay doon sax ju ëpp yow ja taxoon nga di ko aaye. Te boobaa nag dañuy wuuteeg règle bi nga xam ne ni moom la moo tënk digle lu baax ak tereb safaan, ndax dañuy digle lu baax ak tereb safaan na fekk la ngay tere bu mu jur ñaawteef bu gën a yées wa nga doon daw. Loolu ci lislaam lu nu xam la. Kon njëkk li ngay lu baax li ngay digle itam bu mu jurub safaan, waaye lu safaan bi ngay aaye itam bu mu jur safaan bu gën a mag ba nga doon kii. Te it ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne nii boo ko aayee fii ne ko doo tàggat sa yaram sport, nga aaye ko ko fii, mën naa génn dem dëkk bu ñu gën a jege fii lool di ko fa def. Te bu demee ci dëkk boobu di ko fa def, mën na faa jëfandikoo waaye loo xam sax far islam da ko araamal moom. Ci misaal tey mën ngaa gis xale yoo xam ne ni fii la ñuy départ dem ci beneen dëkk, bu ñu demee mën naa am ay jigéen dañ fa jaxasoo ki jigéen, mën naa am sax gis koo xam dafay jógee far di jëfandikoo yeneen yoo xam ne nii mën naa am bu yamoon ci biir dëkk bi du ko jëfandikoo. Kon léeg-léeg lislaam dañ naan la qaa'idat axafu dararayn, maanaam règle boo xam daf naan léegi ñaari loraange yu buñ tasee da ngay xool bi ci gën a woyof nga jël ko. Ndax bàyyi xale yi ci biir dëkk bi ñu tàggat seen yaram ba noppi ñu mën leen a saytu ba yenn caaxaan yu bari bari duñ ko ci boole, ak nga bàyyi leen ñu dem ci beneen dëkk di ko fa def, jëlee fa yeneen yoo xam ne nii day indi ay loraange. Moo tax foofu defe naa ne ci diggante boobu nga xam ne aaya yi nga xam ne nii aadal ak environnement bi dañu war a xool jàngat ko bu baax a baax, teg stratégie bu leer naññ nag bu efficace ci jëflante gi ñu war a jëflanteeg li ñuy aaye ci dëkk bi. Te ñu boole ci ñi nga xam ne dañoo spécialiste, am nit ñoo xam ne nii yu mel noonu lañ jàng ci domaine yu wuute nag, ñu boole leen ci, dugal ci ay sociologue, dugal ci ay psychologue, dugal ci ay jàngalekat, dugal ci ñu baree bari seen spécialité dafay wuute te jëm ci màcc ni ñuy fexee ba soppi doomu aadama te du jur loraange yëpp, ni ñuy fexee ba nit ki mën ko adapté situation bu bees te du jur yenn loraange yi. Loolu defe naa ne stratégie boobu moom laaj nañu def ko ci li ñuy aay ci dëkk bi. Te bu ñëwee ci période bi ñu war a waxtaan te mooy ki ñuy wax muraahiq, te mooy adolescent bi, dana gën a feeñ. Kon aay yi moom foofu lañ ci toll. Kon nañ xàmmee yi nga xam ne nii moom amul waxtaan ak yi nga xam ne nii xëy na waris na cee mën a waxtaan, donte nag waxtaan bi ñëpp ko mën xam, dañuy seet ñi nga xam ne nii seen xam-xam màcc na jëm foofu, ñu teg plan stratégique boo xam ne nii ci la ñuy jaar ba mën a wëyal tere yooyu ak yooyu te loraange di ca juddoo. Mu des nag kan mooy muraahiq, kan mooy adolescent ak naka la ñu war a jëflante ak moom. Dafay mel ne nit bu juddoo, ci ñiy gëstu ci wàllum psychologie dañ naan dundug nit dañ koy séddale lu mu néew néew juróom benni xaaj, bu la neex sax nga yokk ci beneen, waaye daal xaaj yi ci ëpp solo mooy am na ñu tuddee sinnil mahd, mooy diggante xale bu juddoo ba am 2 at. Loolu ñu tuddee liir ci ñun ci wolof, ab liir lañ koy tuddee, mooy ki juddu ba keroog mi am 2 at. Bu amee 2 at ba keroog mi am 5 at, juróom benn, loolu ñu tuddee tufuulatul mubakkira, ci wolof ñu koy tuddee parental, mooy fer na waaye teefuñu. Bu amee 6 at 12 at, loolu ñu tuddee at tufuula al mutaaxira, ñun ci loolu la ñuy tuddee xale, mooy xale 10 at, mooy 6 at ba 12 at. Bu amee 12 at ba 18 jëm 20 at, loolu la ñuy tuddee muraahiq. Muraahiq nag mooy baat boo xam ne nii xëy na du ñàkk suñu soit dañ dimbalo ci baat bi ci wolof.
Waaye diggante ba lañu ci muraax bokkut ak waxambaane nag. Li ñuy wax buluux tam ci biir lay dugg, maanaam baalix. Baalix mooy ki ñor, ki nga xam toll na ci ñor, ci bu dee góor mën naa am doom, bu dee jigéen tam àgg na ci fu mu war a amee, mën a amee gone. Loolu ñu baax buluux boobu dafay dugg ci biir muraaxiq, biir dafay dugg ci biir adolescence. Loolu ñu puberté, maanaam âge de puberté ak adolescence dañuy jaxasoo ci biir. Kon diggante 12 at ba 20 at daal, wala 18 at, léeg-léeg mu dem ba 20 at ak 20 at, loolu la ñuy tuddee muraaxiq, mooy adolescent. Bu amee 20 at ba 35 at, ñu tuddee ko waxambaane, mooy fatratu shabab, mooy shab ci arab. Bu amee 35 ba keroog muy am 60 at, loolu ñu tuddee kahl. Kahl ci wolof mooy ab dori, mooy koo xam ne nii génne nga ci waxambaane waaye nekk goo màggat. 60 at jëm kaw nag moom la ñu tuddee mag. Ko defee ba keroog ngay faatu ñu tuddee ko mag. Kon étape yooyu mooy étape yi ëpp solo yi ñuy séddale dundu doomu aadama. Étape bu ci nekk nag dafa war am ay soxlay boppam, am nu mu war a jëflanteeg moom bu ci tolloo. Ku nekk xam na ne ni ngay jëflanteeg ko parental bokkut ak ni ngay jëflanteeg xale, ni ngay jëflanteeg xale bokkut ak ni nga war a jëflanteeg adolescent, ni ngay jëf adolescent bokkut ak ni nga war a jëflanteeg ab dori. Kon ku ci nekk am na nu nu war a jëflanteeg moom. Boo ko xamul nag mën naa jur lu baree baree bare. Fi ne gis nga bari na lu ñuy jàmbat ci nit, maanaam ma ngi ko toppee ci ba mu nekkee ci liir tëdd, ñu naan ñaaraat la, kii xale la, xamul dara. Bari na luy feeñ ci ak magam, fi ne ma nga ko toppee woon ci ba muy tëdd ci lal ba ñu naan ko ab liir la. Yooyu ci personnage nit dafay feeñ, bu demee ba doon mag moo cee door a feeñ. Yooyu yëpp kon dafay tegtale ne nit xale nit ki fu mu toll am na nun war a jëflanteeg moom, rawatina nag diggante adolescent période bi ñuy wax muy 12 at ba 20 at, moom mooy étape bi gën a sensible ci doomu aadama, dundu nit. Bari na ñoo xam ne tey seen àdduna yàqu na, ndax ñañ jamono nañ seen ñoñ bañ tolloo ci diggante boobu ñoom xamuñ woon naka la ñu war a jëflanteeg ñoom, nan jëflanteeg ñoom baaxul, mu jógee ci ak dundam sànku. Ñu ne bari na koo xam tey njàngam yàqu na ci diggante boobu la yàqoo, lu ko yàq mu jógee ci ak dundam sànku. Ñu ne bari na koo xam tey njàngam yàqu na ci diggante boobu la yàqoo, lu ko yàq mooy forcé guñ ko forcé wala parent jëflante guñ jëflanteeg moom mu fipp jaar ci njàng ma yàqu. Man maa ngi fàttaliku benn jamono yoo xam ne nii commission examen bu ñu demoon benn dëkk, maanaam xam nga dafa am diggante bu ci xale tolloo dafay sensible. Pour wax la rek ni mu sensible, maanaam xale bi bi ñu defee examen maanaam ñëpp jàll ba mu des moom, nga xam ne commission bi xaw nañ ci discuter sax, waaye am ñu insisté daal comme mënta jàll nañ ko bàyyi. Xale bi daa mujj xaru, mujj xaru faatu. Nga xam diggante boobu mënta supporter moom ne moroom yëpp jàll nañ te jàll. Loolu il faut nga yëg il faut nga am ko ci diggante boobu ci xale tolloo, maanaam lu ko sànq dafay yomb. Bari na xale yu sànk lool lool sax nag diggante boobu ci lañ sànkoo. Même daara yi nga gis nii diggante loolu daf leen di dal. Da leen gis xale bu ñu dóoru ba mu faatu, wala boog almuhim daal ñu dóor ko ba mu jaaree ca faatu. Te lu ko waral mooy moom fi mu toll la xamut. Am na xam bu ñu fi tolloo moom boo leen doon rey itam moom noonu la ñu jëflante ak yow. Loolu nag dafay laaj nga xam ko, boo ko xamul nag doo mën a xam nooy jëflante ak moom. Kon foofu bu fi xale bi tolloo ci la ñuy gis ne nag ci lay commencé jógee ci xale di dugg ci mag, yaram yi commencé di am ñor, maanaam di am matuwaay, mandarga yi xale yi ne woon ci moom commencé di deñ, xel mi tam nga gis ne dafay gën di yokk, émotion yi may am tam dafay gën di yokk. Yooyu yëpp ay mandarga yoo xam ne dañ ci ñëw ci kanam tuuti. Comme am na ay soppiku yu baree bari yi am ci xale bi ci wàllu yaram, ci wàllu physiologiquement yëpp. Waaye nag soppiku googu la nga koy xam mooy day doon lu gaaw a gaaw a gaaw. Ni mooy waral xale da nga koy boo gis gëj koo gis benn at ñaar gisaat ko defe doo ko xàmmee, ndax diggante boobu dafay gaaw, màgg gi day gaaw, léppam day gaaw. Bu ko defee soppiku yu gaaw a gaaw mooy am foofu. Bu ñu ko jëlee benn par benn nga gis ni mu amee solo. Boo jëloon ci wàllu physiologie, physiologie mooy ni muy jëfandikoo cër yi. Foofu dañuy gis ne nit ki bi fi tolloo ay màndarga yaram dafay commencé soppi. Bu dee jigéen da ngay gis mu commencé am dënn bi commencé jóg, maanaam kàddu gi commencé soppiku ak yeneen ak yeneen. Mu gis ay màndarga yoo xam ne nii xàmmewu ko woon, di am benn benn kawar yi commencé sax ci benn barab yi. Mu commencé yëg nag ne moom mën naa jaxasoo, mën naa am tam gone. Loolu day feeñ ci ay màndargaam. Dañuy gis ne foofu tam bu fi xale bi tolloo léegi, maanaam li ñuy wax biir bi, mbàq gi, maanaam dañ ne day yokk yokk bu gaaw gaaw. Moo tax kenn mënu leen a suural fi ne foofu bu ñu fi tolloo da nga leen jox li nga am rek, waaye mu suural leen moom daan kenn mënu ko, ndax seen cër yi dafay yokk, seen pression sanguine dafay yokk, yëpp dafay yokk. Foofu nag bu fi xale bi tolloo il faut que ñuy waxtaan ak moom di ko yee, ndax nit bu jekk-jekkee gis ci misaal tey xale bu jigéen bu jekk-jekkee gis ay mandarga yu mu daawul gis ci boppam, gis ko ci boppam, yenn yi léeg-léegi dafay am Da koy dugal ci xat-xat, léeg-léeg da koy jaaxal. Moo tax il faut que ñuy waxtaan ak ñoom ci diggante boobu, di leen xamal ne yii ngeen di gis yi normal la. Xale bu jekk-jekk gis luy génne ci moom deret wala yu mel noonu yëpp da koy jaaxal. Yëpp dañ ci war a waxtaan ak ñoom, di leen ci yee, di leen xoolit seen yaram màgg googu muy màgg, naka la ñuy fexee ba mën koo entretenir, maanaam mën koo sàmm. Lekk gi tam dañ cee war di veiller bu baax, maanaam dañ cee war di fokk bu baax a baax, ndax diggante wax naa la ko léegi, nee naa la dañuy soxla lekk gu baree bari ndax seen cër yi ni muy màggee. Bu ko defee nelaw yi dañ koy soxla woo. Nga gis yooyu yëpp nag, bu ko nit ki dee soxla woo te yow xamoo ko, da nga ko ci xañ lu baree bari doo xam. Yow ci misaal te ñun suñ benn benn daara da ngay dem, yow duñ la may, doo nelaw nelaw yu doy, doo lekk lekk gu doy. Yooyu day tax période bi ci nit ki toblee ni mu war a màgge, màggam mën nga koo damm wala nga mu feeñ yeneen yi feeñ ci moom. Kon gis ne cër yi ni muy fonctionner dafay soppi ko. Boo ñëwee ci yaram yi tam ni muy màggee noonu lay soppi ko, soppi gaaw nag. Diggante 10 at ak 16 at ci la màggug nit di gën a gaaw, dafay màgg màgg gaaw lool nag. Xar kanam bi da ngay gis dafay soppi ko. Léegi bu fekkee xàmmee nga xar kanamu xale, boo ko xoolee nga daal gis nga xam ne kii xar kanam mi commencé soppi ko, di ko jox mandargay mag. Léegi mandargay xale yi newoon ci moom dafay commencé deñ. Foofu nag bu fi xale bi tolloo dafay soxlawoo li ñuy wax tàggat yaram, mooy sport bi moo waxoon léegi. Moo tax fi mu nekk bu dëkk yu bari ba fa ne dañ gis ñuy wax ay barab yoo xam ne dañ koy tuddee naadi shabab, maanaam club foo xam ne nii xale yi dañ fay daje. Léeg-léeg ñu defal leen ay équipe de football wala yu mel noonu daal, ay kër yoo xam dañ fay def seen activité yu mel noonu. Parce que foofu xale bu fi tolloo, yaram bi ni muy màggee màgg gaaw googu noonu day soxla di ko tàggat. Te fi mu ne ñooñu bu ñu tolloo foofu fi ne loo leen mën di def loo bu ñu ko defee ba pare dañuy daje énergie bu baree bari boo xam ne il faut ñu dépenser ko. Fi ne mën nga leen xëy liggéeyloo ba ngoon jot, ñu liggéey bu wàcc, nga jàpp ne dañoo sonn war a noppi, nga gis leen ñu dem di furti furti cëpp cëpp cëppi, ndax seen yaram mooy laaj lu mel noonu. Foofu nag bu fi xale yi tolloon, il faut que ñu bàyyi xel ne yaram mi ñu koy tàggat dañ koy soxla woon. Te buñ leen mayut ñu koy tàggat nag, mën naa jur ay aspect négatif yu baree bari ci ñoom, ci seen wàllu xel, xalaat, seen wàllu yaram ak seen melokaan yu baree bari. Foofu nag xëy na li ñu war a def ñun ci dëkk bi mooy ñu tàqale diggante sport ak fo. Sport du fo, maanaam tàggat yaram bokkut akum po. Ñu bari nag dañ naan xale dañuy fo, de du fo. Maanaam tey boo demee école yu bare bari, EPS, maanaam cours EPS, dañ koy jàng comme ni ñuy jàngee yeneen matières yi, di ko évaluer comme ni ñuy évaluer yeneen matières, di dugg ci examen yu mel népp. Parce que foofu dañ ci jublu xale bi dana ci tàggat yaram, waaye melokaan yu baree bari dañ ko ciy jàngalaale, nu muy nekk ci équipe, nu muy jëflante ak moroomam, nu muy jokkalante yépp, nu muy maîtriser ay cëram. Xam nga diggante boo ci xale tolloo fi mu nekk nii, léeg-léeg nga seet, boo amee seetlu ci xale, da nga gis ne bu tolloo foofu, maanaam loxoom téye dara da koy jafe, ñaar lu mu téye day rëcc. Loolu boo amee xeet seetlu ci xale yi, bu ñu tolloo foofu da nga koy xam ci ñoom, maanaam luñ téye daanaka mu rëcc leen dafay yomb, parce que seen yaram da dul am dal gi mu war a dal. Loolu yëpp dañ koy soxla. Kon nga gis ne tàggat yaram foofu dafay mujj nekk warteef ci ñoom. Fi mu ne bari na façon tàggat yaram yoo gis yu baree bari yoo xam ne nii ci cosaan la, ña ko sos ay nitu diine lañu woon. Tey lu mel ne karaté, arts martiaux yi nga gis nii, bouddhiste yi ko sos, maanaam ñoom ay dañoo bàyyi woon lépp ne ñoom dañuy jaamu Yàlla. Kon defar lañ ci jubluwoon, maanaam yar nit ki, tàggat nit, defar ko ci wàllu jikko ak melokaan. Te loolu yaakaar naa ñi koy def xam nañ ci lu baree bari, maanaam jumtukaay la bu yar. Loolu nag ñun xëy na ñàkk guñ ñàkk a mën a taqale diggante fo ak tàggat yaram, loolu moo indi coow li. Loolu tamit il faut ñu bàyyi ci xel, di ci xalaat. Te itam nag wax dëgg nag, maanaam ñi ko mën ñëpp ñu baree bari te man ko, boo demee seen kër ku nekk am nga fa sa néeg wala sa salle boo xam ne ni boo fa duggee jumtukaay yépp dafay nekk. Léeg-léeg nga dugg fa defar sa yaram ba mu baax. Waaye léegi nag xale bi nga xam amul jumtukaay yooyu nag nga ne ko doo ko def, loolu itam muskila la, loolu tam jafe-jafe lay indi. Kon foofu defe naa ne am na ci taxaw seetlu bu ñu fi war a def. Nga gis ne xel mi tam day màgg foofu, xel mi dafay màgg màgg gaaw a gaaw, maanaam intelligence am dafay yokk yokk gaaw, li muy mën a capter ci information tam dafay gën a yokk foofu. Foofu tam lay commencé nag di tuxu jóge ci man di commencé xam dégg ay maxaan yi, maanaam loo xam ay baat yoo xam ne nii doo ko làmb, doo ko xool gis ko, waaye da nga koy dégg nii di ko xam. Foofu lay commencé nag di mën a jël baat yooyu di ko mën dégg. Nga gis mémoire am yokk lool, imagination am dafay yokk, xalaat boobu tam dafay yokk ci moom. Mu commencé nag concept yi nga xam ne nii bu njëkk mënu ko woon a xam, da koy daal di commencé xam, lu mel ne lu baax nga lu bon, yooyu baat yi da nga daa gis lu mel ne maandute, équité yu mel noonu. Foofu da ngay gis xale bi dafay commencé nag di discuter ci baat yu mel noonu, ndax day commencé di ci am ay tuuti ay connaissance. Foofu nag bokk na ci li ñu ciy seetlu tam mooy xale bu fi tolloo day bëgg a wane boppam, maanaam day bëgg nag ay xalaatam mu commencé di ko génne. Foofu tam boo ko mayut posé bu muy génn xalaat yooyu fi boobu mën naa jur leneen.
Moo tax léeg-léeg di leen déglu da ciy baax, di leen déglu ñu mën di génne xalaat yooyu ñuy am noonu. Da ngay gis ne bu ñu tolloo foofu tam, maanaam dañuy bari lu ñuy laaj, surtout lu jëm ci wàllum diine, Yàlla ak yi ci aju, àllaaxira yi. Da ngay gis seen waxtaan loolu daf ciy bari. Da ngay gis lu bari dañuy critiquer aada ak cosaan yi, nangam waa ji li du yoon sax, gars yi li ñuy def. Foofu dañ daf bari li ñuy kaas, dañuy kaas day bari lool lool. Loolu il faut nga xam ne période bi ñu toll moom moo ko soxla woon. Foofu tam nit ki bu fi tolloo day laaj ñu xam nu ñuy jëflanteek moom, mooy ubbil ko, léeg-léeg nga may ko mu wax, léeg nga may ko mu génne xalaatam, léeg-léeg booy bala ngaa def dara laaj ko nangam noo ko gisee. Bu ko defee foofu moom yëg-yëg boobu dana ko mën a satisfaire te ak maanaam loraange du ci am. Foofu nag xëy na li ñu gën a war mooy ñu fexe ba xale bi foofu ñu encadré ko, surtout rawat na nag comme dafa toll ci gëstu, xelam di ubbi ko, day bëgg lu nekk mu di ko xam. Foofu nag dañ ci war a dugal suñu loxo ci di ko jàppale, fexe ba wutal ko barab yoo xam ne nii bu fa demee dana fa mën a yokk xam-xamam te lu koy lor du fa jege. Bu dul loolu rek da nga koy gis lum dajal rek mën na ko daal di jël daal di dugal ci biiram. Xëy na loolu nag ci lay lu mel ne def ay bibliothèque, lu mel ne barab bi ñu ne waroon naa mën a bari ci dëkk bi, koñ bu nekk waroon na koo mën a am, nga xam ne nii xale yi ku bëgg a lire da nga fay dem. Bu ko defee dañ mën a tànn téere yi nga xam ne nii moo gën a dëppoo ak ñoom. Bu dee connexion la yëpp ñu mën leen di orienté, ñuy mën di jël loo xam ne nii dañ leen amal njariñ. Bu dul loolu rek dañuy dégg ci yeneen yoo xam ne loraange mën na caa jur, mën na caa jur. Moo tax foofu gis nga ñu baree bari ci li ñuy profité, yàqkat yu baree bari ci li ñuy profité, jaar ci internet beeg, jaar ci film yeeg, jaar ci yooyu, fexe ba dugal ko ci bopp xale yi. Loolu nag day laaj ñu jiitu leen ci. Moo tax foofu fexe ba wutal leen ay barab yu baree bari yoo xam ne nii fu ñu dugg, bu dee connexion la, bu dee liir la, bu dee sax seen xeet fo yi ñuy fo yëpp, ñu defal leen ko ci biir, nga xam ne nii dañuy mën di fa fréquenter, di fa gis seen bopp. Rawat nag jamono ji ñu toll nii moom nga xam ne net beeg yu mel noonu dana ci kii. Foofu nag li ñu fi gën a soxlawoo mooy lépp luy forcer nit ki, lépp luy imposer nit ki ci xale bu tolloo foofu, loo ko gën a mën a moytu moo gën a baax. Moo tax nañ def prioriser maanaam discussion, di waxtaan ak ñoom, di jokkalante ak ñoom ay xalaat, maanaam jéem leen a convaincre au lieu nga leen di forcer ñu def nangam. Bul def nangam, waxtaan ceeg moom ba convaincre ko moom, xam ne moom day nangu ne man maa ko bàyyi sama bopp. Waaye fi ne boo ko imposé nag par force nga bàyyi nangam, man ngeen cee dogo. Bari na waajur bu dogoog doomam ci diggante boobu. Lu ko waral mooy da ngay bàyyi nangam, du ma ko bàyyi, dama lay may diw doo wala ko may yooyu, ñu xuloo ca ba far taqali ko ca. Kon moo tax foofu diggante boobu dañuy soxlawoo ñuy waxtaan ak ñoom ci di leen convaincre, di leen di waxtaan ak ñoom ci di leen yee. Moo tax defe naa ne fii ñu toll nii ci aaye ci dëkk bi, jàpp naa ne doon na ci baax ñuy wër di dem ci koñ yi, dajale xale yi di waxtaan ak ñoom, fekk leen sax ci garage yi, garage sareet yi, garage oto yi, atelier yi, mbooloo di wër dajale xale yi di waxtaan ak ñoom, di leen déglu ba xam seen xel fan la toll. Bu kiy waxee nga ne ah waa saa yi nangam nangam, discuter ak moom, da ngay dem ba convaincre ñoom. Bu ñu xasee boo leen xasee convaincre rek, loo bëgg mën nañu ko def. Waaye bis boo nee par force da ngeen def nangam rek, indi nga coow. Foofu moom dafay feeñ. Nga gis tam seeni émotion tam bu ñu tolloo foofu, maanaam émotion yu tar la ñuy am. Fi ne bu ñuy bëgg dañuy bëgg ba mbëgg mi jéggi dayo, waaye bu ñuy mer dañuy mer ba mer mi jéggi dayo. Maanaam bu ñu kontaanee mën nañoo def nekk, waaye bu ñu meree tam mën nañu yàq lu nekk ci àddina bi. Moo tax foofu dañ dul mën a maîtriser seen émotion. Foofu tam il faut que yow miy jëflanteeg ñoom nga xam nooy fexe ba nooy maîtriser loolu. Maanaam lépp loo xam ne ni jàpp nga ne boo ko defee mën na leen a exciter, maanaam nga xool na nga cey doxale ba mën koo kii. Yooyu yëpp kon nga gis ne ay soppaxndiku la yoo xam ne kuy jëflanteeg ñoom war nga cee bàyyi xel. Ci wàllu sociologiquement tam da ngay gis ne dañuy am ay soppiku yu bare bare yoo xam ne day feeñ ci ñoom. Foofu adolescent day bëgg fu mu toll di fés, wane boppam, wane boppam, maanaam moom foo toll nit ñi di la xool. Moo tax léeg-léeg gis ñuy sol yenn façon sol yi, dañuy bëgg bu ñu nee tëll ñëpp teg leen bët. Moo tax léeg-léeg seen col sax da nga koy xam ci ñoom, bu ñuy sol da nga koy xam ci ñoom, bu ñuy wax sax da nga ko ciy gis, maanaam dañuy bëgg a wane ne ñoom ñu ngi fi daal. Bu ñuy dox sax dañuy gis naan këj këj, maanaam wane doxin woo xam dañ, maanaam lépp lu ñuy def dañuy bëgg a fés diggante boobu. Loolu nag il faut ñu may leen ko, xam ne dañ cee toll, dañ cee toll. Boo xamul nag da ngay jàpp ni kii dafa réew wala dafa nangam, dafa nangam, fekk na fi mu toll étape boobu mooy laaj loolu. Dañuy gisit ne foofu buñ ci tolloo kilifteef moom pour ñu nangu ko dana jafe, maanaam fipp ci kaw kilifa daf leen di yomb, da leen di neex lool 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 sax nag moom. Moo tax foofu tam il faut que yow mi leen jiite yaay xam kii fi mu toll. Boo gisee ne mi nga bëgg a fipp, nga fexe ba dal, yow am sag dal goo mën waxtaan ak moom, Goo ko mën a toléré ba du àgg ci darajay fipp. Waaye loolu moom suñu borom moo leen ko bindee, mooy diggante bu ñu ci tolloo dañuy bëgg a wane seen bopp ci col gi. Mooy waral nga gis léegi ku sol tubéy ju rëy ruggi ko ba nga xam ne ni moom sax du mën a dox, fu mu toll mi ngi téye tubéy ji wala yu mel noonu. Même seen dàll yi da nga ko ci gis ñoom daal, maanaam lépp lu ñuy def daal dañ ciy wane ne ñoom dañoo bëgg a fés, maa ngi nii, fu ñu ne tëll ñëpp di leen xool. Loolu day am ci ñoom. Loolu nag il faut nga xam ko yow mi jëflante ak ñoom. Dañuy gis tam ne foofu tam critique da leen di yomb, maanaam dañuy critiquer environnement bi, nangam du yoon, kii nangam, fañ fekk dañ koy wax bëgg a wane seen ne ñoom dañoo bëgg a joyante affaire yi, ñoom ñoo ko war a régler. Yooyu yëpp day feeñ foofu, yow miy jëflante ak ñoom yaa ko war a xam. Kon foofu laaj na ci ñun ñu fexe ba di leen responsabiliser ci mbir yi, maanaam jox leen fursatam posé ñu mën a wane ak kilifteef. Moo tax léeg-léeg boo dem ñoom lu ñuy wax autonomisation, maanaam benn benn école yi boo fa demee léegi da ngay gis gouvernement scolaire. Gouvernement scolaire loolu rek moo ko tax a jóg, maanaam dañuy di wutal lu mel ne gouvernement ci biir école bi, ñu am seen président, am seen premier ministre, am ay député, am lépp. Bu ko defee ñoom foofa dañ fay wane seen xër ci kilifteef ak yooyu dañ ko fay pratiquer. Bu ko defee dana mën yu mel noonu. Waaye nag boo leen ko xañee rek mën nañoo dal ci sa kaw. Dana ci baax tam décision yi ñuy jël tam yitteel leen, ñu ciy waxtaan ak ñoom. Ñun fii dañoo tàmm xale kenn du ko laaj xalaat. Déedéet, xale am na fa bu fa tollee boo bëggee la nga koy wax mu di ko def, il faut nga di ko ci laaj xalaatam te di ko ci déglu nag. Moo tax waxtaan yi ma waxoon léegi ci diggante quartier yi dana baax foofu. Léegi ñu dem ak ñoom ay jataay, waxtaan ak ñoom, déglu leen. Bu ñu leen dégloo ba pare am lu ñu leen proposé, bàyyiwaat leen, dégluwaat leen ba xam proposition bi li ñu ciy wax, waxtaan ak ñoom, fexe ba di leen convaincre ci wàllu xel. Loolu defe naa ne danañu may ñu gën a mën a xam yoon wi ñuy jaar ba mën a jëflante ak ñoom ci li aju ci yi ñuy aaye ci dëkk bi. Bu dee ci wàllu diine tam da ngay gis foofu bu ñu fi tolloo am na soppiku yu ñu am ci wàllu diine ji. Foofu nag fi la ñu commencé nga gis dañuy bëgg affaire diine, maanaam ñenn ñi dañuy bëgg affaire diine, di commencé nag di waxtaan ci Yàlla jëmmi sunu borom subhanahu wa ta'ala. Gis tam ne foofu tam dañuy am yëg-yëg bu xër ci pas-pas. Ñoom bu ñu xasee bay gëm, seen gëm day jéggi day. Moo tax ñu baree bari foofu période boobu la ñuy exploité. Fi nekk boo gisee tey benn benn organisation yi nga xam dañuy jël xale takkaloo ko bomb, mu dem ba ci biir mbooloo explosé ko, rey boppam, ñooñu la ñuy jëfandikoo. Parce que foofu bu ñu fi tolloo am na nooy jëflante ñoom, loo leen def loolu dañ ko def ci wàllu ci turu diine. Moo tax foofu itam njëkkalante la laaj ñu leen leeral diine ji, islam mooy lan, islam bu digg doomu nuñ koy dundee. Foofu ñu may leen ci xel ci foofu. Foofu da ngay gis ne maam yi xuraaf li ñu ay xuraafaat, ay léeb lippoon yu baree bari yu aju ci pas-pas yi tam da ngay gis da ngay ñu koy faral di critiquer. Moo tax diggante boobu yow boo ko xamee mën nga cee profité jël leen dugal leen ci beneen pas-pas boo xam ne nii dañuy jàpp ne boobu moo ci fekk na demewul noonu. Moo tax foofu tam la ñu fa gën a war mooy nag di leen orienté ci wàllu diine ji, pas-pas yi, maanaam yëg dégg-dégg ni am ci diine, fexe ba di ko lëkkaleeg li ñuy dund ñoom, nga xam dañ koy pratiquer, dañ koy gis ci seen problème yi ñu dund. Kon yooyu yëpp ay soppaxandiku la yoo xam ne nii nit ki bu tolloo ci période adolescence kiy jëflanteeg moom il faut mu xam ko. Soo ko xamul nag moom da nga def loo xam ne nii ab safaan lay jur. Loolu nag xëy na moo tax man na la léegi li ñuy aaye ci dëkk bi tem jublu ci xale yi diggante boobu, il faut que ñu jëflante ceeg ñi nga xam ne ni seen xam màcc na, xam-xam màcc na jëm foofu, ñu teg plan stratégique boo xam ne nii ci la ñuy sukkandiku ngir mën cee jëflante xale yi. Bu dul loolu nag mën ngaa dem bis mu jur leneen loo xam ne nii kenn du gënal kenn. Xam nga yaakaar naa boo ci bàyyiwul xel, léeg-léeg nga dégg am na fi ay ñaar wala ñett, ñaar yoon yoo xam xale yi génn nañ ko ci dëkk bi, def ay yenn yoo xam ne dëppoowut ak dëkk bi. Yooyu yëpp dafay wane ne waxtaan wu mënta ñàkk. Kon buñ doon tënk daal dañuy wax ne kon booy xool dëkk bi léegi ci li fi nekk ci ay xale, murit gi nag la ñu waxtaanee, murit xale yi ñoo gën a bari, murit gi moom xale yi ñoo ciy gën a bari, rawat na nag ñi toll ci diggante boobu. Bu dee dëkk bi tam ñoo fi gën a bari, loolu jërul sax nga def étude yu xóot, maanaam sa bët rek boo dee xool nii rek ndaje moo dem xale yi ñoo fi gën a bari. Loolu moo lay wane ne kon Touba dëkk bi xale yi diggante boobu bari nañ fi lool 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 lool. Bu fekkente ne nag askan woo xam ne nag noonu lañ koy xàmmee nag, il faut que ñu am plan bu leer nañ ci ni ñuy jëflante ak ñoom. Bàyyi xel nag ne mbir mi du problème mu benn catégorie, problème mu système la. Fii dafa am loo xam boo ko bëggee soppi, système bi yëpp ngay xoolaat. Système bi yëpp fi mu nekk nii, bu fekkente ne bëgg nañ li ñuy aaye xale yi ñu ànd ci ak ñun, système bi la ñuy xoolaat. Système bi tënk yu baree bari nag laay waxtaane fi nekk nii. Gis nga fi ne commerçant yi ngay gis nii, ñoom lañu war a gën a associé ci affaire bi, ñoo ci war a gën a bokk. Am na loo xam xale yi bu ñu ko gisutoon duñ ko jënd. Fi ni ñoom ñooy dem bitim réew importer marchandise moo xam ne ni body yi ngay gis fii nangam pain yeeg yooyu, tubay yooyu, yenn façon yu baree bari ñoo ko fi dugal.
Greffage bi nga gis ni ñoo ko fiy dugal, produit yi xeesal ni ñoo ko fiy dugal di ko jaay. Fi ne bu ñu fexewoon ba commerçant bu mënti doon nee nga man dootuma jaay loolu, benn xale dootu gis ba di ko jënd, danañ ci dimbale. Waaye li fi xale yi ñu ngi koy gis, ñu koy exposé ci bitig yi moom, pour ñu jënd ko dafay yomb. Xam nga Sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla yokk leeram, bokk na ci lim réussiroon mooy dan ba muy aay danoon cigarette kenn dootu ko jaay ci dëkk bi. Am na xale yoo xam fi ni màgg nañ ci dëkk ba doon mag, mësuñoo gis kuy tux, mësuñoo gis sax cigarette, xàmmewuñ sax cigarette yi far. Loolu li ko waral mooy kenn jaayatu ko fi. Waaye fi ne bu fekkoon dañ ko aaye pare kon ne di fi jaay cigarette, xale yi di ko gis, il faut ñu di ko jënd. Ndax fi mu nekk nii donte jaayuñ ko officiellement, waaye même ñu rëm dëmbuti ci ko jaay sax dañ gis benn benn ñu fay dem di ko jënd. Kon commerçant yi ñoom kenn jiituwu leen ci système bi pour aaye bi mën a wëy. Il faut ñu bàyyi xel ci lu mel noonu, maanaam ñu bàyyi xel ci ne ñoom ñiy jënd ko jaay marchandise mi ñuy indi nañ koy contrôler. Waaw, bu dul loolu nag moom buñ koy gis ci marché bi ñu koy exposé pour xale yi jënd ko dana yomb. Tey suñu mbokki tailleur yi, nga gis nii tey xale boo gis mu sol fi luñ fant, jigéen joo gis mu sol luñ fant ba ca kaw, tailleur a ko ñëw. Koo gis mu sol fi lu gàtt yaraax, ba mu koy ñëw da koo nattal ba mu seere mu mel ni mu bëgg. Kon tey bu ñu fexoon ba tailleur yépp ni ñun dootuñ ñaw loolu, jigéen gu ñëw di la ñawloo nga ne ko du ma fant, lu ñu fant du ma ko ñëw, jigéen gu ñëw di la ñaw loolu yaraax nga ne du ma ko ñaw, yooyu bu ñu fexoon ba tailleur yi commun nga ci dootuñ gis suñ koy defee. Kon nga gis ne système bi moo mat a xoolaat, maanaam système bi yépp moom nañu war a xoolaat bu fekkee bëgg nañ yëf yi am efficacité dëgg dëgg dëgg. Nga dem ci barab yi ñuy jàngale, daara yeeg école yeeg yu mel noonu, nga gis ne moom tam mat a xoolaat la, ndax programme yi ñuy jàngale, ña fay jàngale nañ mel, melokaan wañ mel, loolu itam dafa mat a xoolaat. Ndax yow mënoo nekk ne damay jàngale ba pare di def loo xam yow da nga koy aaye xale bi. Loolu boo demee ci dëkk yi, boo demee ci dëkk yu njege fii, donc boo génnee dëkk bi da nga dem école boo xam ne ni da ngay gis professeur bu dugg ci classe yor cigarette tux ba nëpp bëgg a gëm loo xale bi ne ko tux baaxul, loolu mënta nekk. Loolu mënta nekk. Wala nga gis xale jigéen, prof bu jigéen dugg sol lu yem fii gàtt ba nag xale bu génnee boo ko bëggee nag sol lu gàtt baaxul, mënta ne. Kon yooyu itam nga gis ne système éducatif bi ni ñuy xale formé, ni ñu leen di yare di leen jaarale, il faut ñu bàyyi waat ci xel. Waaw, maa ngi jéggul nag, waaye même diine ñi ñuy wax nitu diine sax dañu war a xoolaat seen bopp, maanaam kilifa ñi nitu diine dañu war a xoolaat seen bopp, parce que am na ci loo xam ne nii maanaam ñi néew doole duñ ko def. Waaw, ñi néew doole duñ ko def. Loolu defe naa ne jërul yaatal, waaye daal système bi bépp defe naa ne moo mat a xoolaat bu fekkente bëgg nañ affaire bi am efficacité bu mat sëkk. Kon du problème mu benn catégorie rek, waaye bu ñu xoolee système bi rek da yaakaar naa lu baree bari mën nañ cee saafara. Kon def ay jataay commerçant yi, def koog maanaam xeetu artisan yi, ñawkat yeeg yu mel noonu, def koog daara yi ak jàngalekat yi, def koog yu mel noonu, yooyu dana tax dana yombalal li ñuy aaye ci dëkk bi bu mën fee wàññi ko. Donte nag moom mu jóg fi définitivement, loolu xëy na lu jafe lay doon, waaye dana mën wàññi ko ba ni muy fese dootu fese noonu. Am ci loo xam ne nag ci sariya moom la ñu ma amad bihil balwa. Am na mbir yoo xam ne nii maanaam dafa tasaaroo ba sariya sax dafa naan la bu tasaaroo benn fa tasaaroo te nekkul loo xam ne nii yax bu wér def ci rot araamal ko, loolu war nañ caa mën a xoolaat. Mooy tàggat yaram gi ma waxoon léegi, gisuñ fenn benn texte bu ñëw ne sport dafa araam. Kon te yaatu na yaatu goo xam ne football ak yu mel noonu tasaaroo na ci àddina bi tasaaroo goo xam ne nii fi mu ne ne xale di ngeen ko def moom jafe na. Waaw, fi nekk nii boo leen am na noo leen ko aaye sax sa saal sax la ñuy dugg di ko fa def, wala ñu teg sa kaw terrasse di ko yooyu yëpp, ndax dafa tasaaroo tasaaroo goo xam ne nii fi mu nekk nii pour nga aaye ko dana jafe. Kon nag xëy na jéem koo encadré, xool nu ñu koy encadré, defe naa ne loolu danañ ci dimbali. Ndax wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nii buntu jumaa ji ci lañ lay romb, dugg ci oto sol ko ba mu fees, ñii toog ci kaw, ñii lang, ñii taxaw ci kii bi, ñu ne ña ngay dem barab sàngam dañuy fubali. Loolu li ci mën a juddoo ci ay jéyee kenn xamul toll, maanaam jéyee yu baree bari mën na cee juddoo. Loolu nag xëy na comme noonu la ak àgg na foofu, te gis nañ ne bokk na ci nga xam ne ni moom natt bu tasaaroo bu mat sëkk, xëy na waxtaan ci mënta ñàkk. Mën nañ ko encadré def ko noo xam ne nii yaakaar naa ne mooy gën a. Kon yi nga xam ne nii moom sariya araamalu ko, wala boog texte bu leer naññ bu koy araamal ñëw ci, te gis nañ ne tasaaroo na tasaaroo goo xam ne nii jëlee ko fi dana jafe. Defe naa ne xool nu koy encadré gën koo teg ci yoon moo gën a ëpp efficacité nga ne kenn du ko fi defee. Loolu tam defe naa ne lu ñu mën a wax, lu mat a waxtaane la, ndax ñun ñi ñu ay école lañ yor, suñu xale yi dañuy def EPS. Waaw, loolu fi mu nekk nii ñoom bu ñuy def EPS, waaw, loolu muskila la, maanaam jafe-jafe la boo xam ne nii defe naa ne mat naa waxtaane. Kon defe naa ne dafa def daal la ñuy def ci ay assises yoo xam ne nii dañ ci boole ñu baree bari, ñu toog ci waxtaan ci xale yi, spécialistes yi, kilifa yi, ñi ngànk dëkk bi, ñu baree bari, Ñu toog di ci waxtaan ndax mu ëpp gën a am efficacité. Kon daal xam naa loolu lañ bëggoon a tënk ci tënk, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Fàllu ci waxtaan wi. Waxtaan wi am na solo. Li nga xam ne moom lañ ci doon séentu lépp, wax dëgg Yàlla, am nañ ci lu kawe suñ njort. Te ci biir waxtaan wi indi na ci point yu bari yoo xam ne xëy na duñ ci mën a ñëwaat. Dañuy tënk rek tuuti rek ci yi nga xam ne moom la doon jàllale. Muy Touba spécial bi nga xamante ne moo fi am. Leeral na ko ci biir waxam. Bari na ñoo xam ne dañ koy jëfandikoo sax ci safaan, maanaam Touba laa nekk, lu ma neex def, nu ma neex mel, ci jëflante, ci jënd wala ci jaay wala ci jëflante ak ouvrier yi. Da ngay dem ba jàpp ne sax ñii ngay jëflanteel, est-ce que ay jullit lañ, ci melokaan yoo xamante ne ni yow da ngay xam ne lii du lu jaadu, du dëppook Touba. Te lépp lit loo xam ne dañ koy tere wala normalut, soo gisee nit di ko def, danaan la fii Touba la. Te fekk ne loolu, wax dëgg Yàlla, ci yi nga xam ne moom war nañ koo moytandiku bu baax ci la bokk, comme li mu wax ci commerçant yi, comme li mu wax ci ouvrier yi, comme li mu wax ci ñeneen ñi. Ndax bari na waa na ñoo xam ne dañ fiy ñëw rek am koom moo leen fi indi, leneen indi wu leen fi. Loolu nag, nit ñooñu bu ñu ñëwee dañ leen a war a encadrer, teg leen ci yoon, xamal ne leen dëkk bi nii lañ fi war a doxee. Ndax nit a ngi fi di ko jaay lu di fi jaay lu ko neex, di fi def lu ko neex te kenn yëgu ko. Tey boo demoon tey ci auto transport yi ba dugg ci, yow mi dëkkul Touba te ñëw Touba gis lu mel noonu, sa yaram day daw. Ndax góor ñi ak jigéen ñi, jaxasoo bi ngay xam ne moom la ñuy jaxasoo ci biir auto transport yi jéggi na day wa, jéggi day wa goo xamante ne nii yow loolu sa yaram sax da ciy daw. Kon yooyu yëpp yu ñu war a xoolaat la. Ci tere bi, bariwaa na yum tudd ci tere gi. Am na ci yoo xam ne dañ koy tere te sariya terewu ko, te loolu la ñuy gën a concentré sax ci li nga xam ne sariya daf koo tere. Kon loolu tamit yu ñu war a bàyyi xel la, yu ñu war a xoolaat la. Ñëw na tamit ci wàllu ndaw, ci doomu aadama bu tollee ci yenn état bi, nan ni mu war a jikkoo ak ni mu war a mel. Loolu lépp dafa laaj nit ñoo xam ne ñu xam la, ñoo xam ne dañuy mën a jëflante ak ndaw ñi pour teg leen ci yoon. Loolu nag la ci ëpp solo mooy daara yi, muy école yi, muy barab bu jàngukaay xam-xam yi, ñoo mën a góorgóorlu ci tàggat ndaw ñi ci loolu ba nga xam ne buñ delluwaatee ñëw ci société bi, ñoom ndaw ñooñu danañ mën a am taxawaay boo xam ne taxawaay bu am solo la. Li mu ko waxee léegi ci wàllu ndaw ñi, maanaam ndaw Touba dafa am yu bari yoo xam ne tere nañ leen ko lu jëm ci wàllu sport. Par exemple, ñun ñi nekk ci école yi xam nañ ko, ñun ñuy jonjoo xale yi toujours xam nañ ko. Da ngay gis benn xale boo xamante ne nii dafay concentré wu ci portable téléphone am, connexion am 24 heures sur 24, ci loolu lay nekk, te doo xam ci lan la nekk. Foofu la mu fa nekk moo gën a danger tey bu demoon ca fee di football, ndax foofu mën na fa dugg ci site yoo xam ne wala muy def loo xamante ne nii, ndax fii site yi amul benn contrôle, site bu la neex dugg. Te loolu xale yi daanaka ñépp dem nañ sax ba carte gi nga xam ne moom la ñuy carte ci football. Xale yi ñu ci bari léegi boo leen gisee ñu sëgg ci seen portable, ci loolu la ñuy concentré wu, ndax amatuñ liberté fu ñu génn pour mën a exercer seen liberté bi nga xam ne moom lañ am lu jëm ci wàllu sport ak lu mel noonu. Loolu nag la ca gën a am solo mooy maire bi nga xam ne mooy maire bi Touba, am nañ budget boo xam ne dafa jëm ci wàllu SONES. Comme ni nga ko waxee léegi, dañoo war a créer ay centre yoo xamante ne ni centre culturel lay doon, yoo xam ne mooy occuper xale yi, ñu leen fay jël di leen fa tàggal, ñu am xeeti foo yoo xam ne dana dëppook l'islam. Su ko defee xale yi mën a am fu ñu exercer seen liberté, su ko defee duñ dugg ci yenn jéye yi. Kon loolu daal laa amoon ci loo xam ne moom laa ci bëggoon a tënk. Xëy na yi ñu ci bëggoon a tënk yépp yaatu na, waaye comme waxtu bi dañoo jot, ñu ngi sant sëñ Fallou bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi. Saa suñ ko wooyee, suñ soxlaa lu mel nii rek, day bàyyi yitteem yépp ñëw, ndax waxtaan wi suba la waroon a nekk, waaye ki ko waroon a def dafa am ngànt, ñu weccoo moom mu ñëw tey. Sëñ Khalil Moustapha Absa moom moo waroon a def tey, waaye temam suba lañ koy yóbbu incha Allah, mooy ayna nahnu min kitaabaat Cheikhil Khadim radiyallahu anhu, naka lañ def ak mbindum, maanaam ñun murid yi wala ñun taalibe yi, naka lañ ñuy def ak mbind mi nga xam ne taalif yi nga xam ne sëñ Tuubaa def na ko, ndax ñi ngi koy jariñoo nañ ko war a jariñoo, ndax ñi ngi koy jëfandikoo nañ ko war a jëfandikoo, ndax ñi ngi koy exploité nañ ko war a exploité wala déet. Ci thème boobu lay ñëw ak ñun suba incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.